Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Waaw, loolu moom dafa xaw a doy waar quoi, parce que gis ngeen ne ko Guy gi nekk koo xamante ne aussi mbër bu rafet xol nga noonu, ba pare ñàkk ñaan, parce que làmb mooy boole, mais duñu ay ennemis quoi au fait. Donc juste que gis nga li mu wax, da ngay bëree, gars yi di sàcc sa dàll di ko jaay benn adversaire bi, di sàcc say ngemb, di sàcc say yére. Aussi lu doy waar la quoi, lu doy waar la, lu kenn mënul comprendre la quoi, parce que da ngay ànd ak nit, am ci moom confiance, mu def la yenn affaires yi. Tey par exemple benn waay ji ma doon àndal, xam nga, ma jëlaati sama revanche ak Bathie Seras, moom sam benn xarit mbër bu baax, moom woo téléphone ne ma: "Yow de, trouvé naa kii lay rey chaque combat." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Chaque combat kii moo lay mooy tax nga daanu te yéenay ànd." Mu ne ma moo lay wax di moo lay wax defal xar sar xar bu ñuul bi. Mu ne lan? Man daal maa toog ay quelques semaines rek, am ku ma ne sama benn xarit bu ma ànd ñoo ne ma nii: "Gars yi waxuñu la xar bu ñuul?" Ma ne: "Ankay." Mais il m'a tellement déçu parce que kooku yaakaaru moo ne kooku moo may def noonu. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaw, mu nekk lu ma metti nag. Après écarté nañ ko ba combat yi passé, Yàlla may ma ndam ci combat bi. Mais noonu noonu daal la affaire bi demee. Waaw, ba tax ñoom Bathie Seras, gars yi, seen gars yi ñu ko doon saaga. Waaw, naan ko: "Yow da ñoo taraay." Ñu gete moom chaque combat day dem fee, ñu fay ko 500 000 wala 1 million, mu dem ñu jël galaaj bi nu kii ko rek ñëw nuyu ma ko. Bilaay, du ma ci xam dara parce que amoon naa confiance ci moom. Donc nii la ñuy dundee, nii la ñuy dundee. Kii ñeneen ñi bu ñu am possible dañ sàcc daal dem jaay. Mi ngi mel ni rek tey ma nekkoon sàcc, bëgg a sàcc sa téléphone, nga xam ne moom rek laa teg bët, boo añee ma sàcc, noo mën def ma sàcc sa téléphone, il faut mu sàcc ko. Mais ñin ñoo foo. Donc da ngay am problème staff. Depuis ba sama gars yi demee France, ñoom ci ñoom ay faja gars yi, ñoom Doudou Faye taala, mais boobu ba léegi da ngay am problème entourage, parce que ñooñu ñoo ne ko ay nit yu dëggu yi ànd ak yow te duñ te doo leen naxante. Waaw, mais souvent gis ay gars yu foofu ba léegi am naa ay quelques nit sax, ay grand bu si la ñu xamante ne tey ñoom dañ doon def seen fond rek te Yàlla tax, ñoom is aéroport nekk États-Unis. Ñooñu dañ nekk ñoo xamante ne ñoom tam dañ doon jël seen fond, mais ñu boo xoolee ñiy dispersé, ñiy voyagé, da ngay xaw a wét daal ci géew bi. Voilà, vraiment. Non, defar équipe moom, sama équipe c'est maa ko moom, naa ko defaraat. Ñu ngi, xam nga tamit temps bi du bëri pour ñëw à chaque fois, mais aussi actuellement ñi ngi préparé ay réunions yu mag yoo xamante ne vraiment pour loolu la, encadrement yi. Xam nga tamit su mënuma absent à chaque, mënuma présent à chaque fois, mais am na ñu ma fa bàyyi, ñoom carré, xam nga, ñi nga xamante ne vraiment ñi ngi encadré gars yi baax a baax. Donc Cheikh Thiam Camara moom voyagé na, mais dina ñëwaat ci jàmm. Donc am nañ tamit ay kilifa yu fa nekk yoo xamante ne ñoom dinañ encadré gars yi, mais teewul tamit moment yi di ñëw moom il faut, parce que dégg naa fay détail temps yi, te loolu moo ma jëlee woon Rock Énergie, te bëgguma détail. Dinaa ñëwaat incha Allah rassembler gars yi pour ñu mën a toog vraiment taxawal écurie bi mu normal quoi, parce que aussi jël nañ fi meilleur écurie ba tey, donc il faut pas ñu bàyyi loolu mu kii daal. Man nag combat yi benn laa ko jàppee, parce que man nee naa la yenn saa yi sax Garga di bëri fekk nekkuma Sénégal, mais ñin ñi moom vraiment topp ma seen rumeur quoi, seen détails yooyu. Nekkuma ci.
Mais yaa ngi koy dégg nag.
Non, dégg fan? Par hasard nii, comme ni nga wax nii rek, seen saa nga def interview ñu wax la ko, mais loolu c'est pas important. Moom sax am na combat yam te sama combat yi du ñëw, comprendre nga, parce que du am temps. Loolu garaawul. Loolu daal vraiment buñ ko def match quoi, def ko coow, def ko rumeur. C'est que c'est ba fii ñi ni amuñu ñu def, moo tax luy ndaw rek gars yi dañ koy def détail. Yooyu du détail sax si man, c'est que boo ko déggee sax ngay xaw a prêter attention ci li ñuy wax. Xam nga, comme ça combat Garga Aliou Mané, balaa maa dem États-Unis fekk na ma réglé réglage yi ma def yëpp ci moom, dem voyage fekk ma fi.
Garga Moussa Ndoye.
Waaw, Garga Moussa Ndoye itam fekk ma fi. Xam nga, fekk ma fi, dama am ci yu ma nekk. Xam nga, da ngay nekk yenn saa yi benn niveau boo xamante ni c'est que ñi ni dafa bëri ñu terre à terre quoi, bëri ñu terre à terre ñoo xamante ni ils sont là pour les détails. Donc man je suis pas là pour les détails. Donc man dama yu ma focaliser yor sama famille, di ko dundal, di daw samay dépenses, di indi. Am na yow détail am talu ma ko. Li ma war def en tant que kilifa def naa ko. May ñëw làmb à chaque fois. Désormais pour tout le, parce que du Garga rek moo ne ci kii bi, ci écurie bi, am na ay rakku jàmbur yi fa nekk.
Zos doon na, Zos doon na bëri, doon dëkk Medina, mooy jóge fi dem Medina di supporter. Donc la sunu écurie dafa bëri ay booy, booyam boo doon lim tey dafa da ngay juum. Booy yëpp ñi ngi fa, ñi dama leen di gunge dem ñun, yenn saa yi ma ñëw, yenn saa yi du ma mën a ñëw, du moom rek moo fa nekk. Est-ce que dàq ma bëre? Ah, mën nga jàngal nit mu dàq laa bëre, loolu yëpp mën na nekk de. C'est un genre bi nga xamante ne et puis moom il est sérieux si côté liggéeyam, donc vraiment champion la. Loolu moom on a loolu moom mooy géej gi am na ndox. Xam nga wax moom dañ koy wax ak ni ñu ko war a waxee. Mooy dama xëy gis ci journaux yi ñu def Zos ak Tyson pour président CNG, te man xëccoo ma ak Tyson tey, xëccoo ma moom ëllëg, comprendre nga? Parce que du nekkul loo xamante ne sax dama jëloon décision pour nekk CNG, mais xam nga gars yi dañoo garaaw, dañuy xëy rek mélanger ma. Xam nga ma ne nag man nag bàyyi la ma supporter candidature Tyson, te bi may supporter candidature Tyson dafa ci ay bases yu solides yu ma ko teg, parce que dama gis charisme Tyson bul dara sax, même pas loolu sax. Man à part Tyson gisuma sax bo man sax gisuma kii candidat, xaw ma sax ne diw ak diw dañu bëgg a nekk candidat si yàlla matim. Xam na jóguma sax ne Tyson dafa bëggoon, keneen dafa am bëggoon nekk président CNG. Dama xëy rek gis ko, ma ne ah, lii de rafetlu naa ko. Ma dawaat 2 jours ñu dugal ma ci, ma ne non non, man bokk ma ci, bàyyi ma supporter Tyson pour comme c'est mon frère. Ma gis ne aussi CNG dafa nekk loo xamante ne de non seulement dañu war a delloo njukkal Alioune, le président Alioune Sarr, parce que Alioune Sarr bëri na mbër yoo xamante ne bi muy nekk président CNG judduwuñ sax bay bëre. Xoolal loolu, judduwuñu laa wax ci àdduna bay bëre, nga bëgg a màgg di ko clash. Wax day rafet. Lii moo tax tey Mansour Sy Souris mënul digérer équipe nationale, keneen ak keneen, parce que ni ñuy dàqee nit moo ñaaw. Il faut ñuy remercier ñi ci acte bu dul dara, am na acte bu rafet bu ñu def, il faut ñu am taalibe ci côté boobu. Yaa ngi dégg? Donc li ñuy def mooy remercier Alioune Sarr, bu dee day bàyyi del defal ko journée bu mag, delloo ko njukkal. Loolu moom mooy logique, loolu mooy dans les normes, comprendre nga? Ba pare soo ko wax waxu Tyson wala keneen ko bëgg a nekk candidat, parce que côté bi ma waxee ci côté Tyson mooy CNG buñ koy jox, dañ koy jox ko am ay moyens. De un, dañ koy jox ko am moyen. De deux, dañ koy jox ku am charisme. Charisme mooy ki nga xamante ne ni profil am baax na, comprendre nga? Te ku ne da nga koy jox aussi ku baax en com. Yaa ngi dégg? Da nga koy jox ki nga xamante ne Sénégal tamit xam nañ ni diw, comprendre nga? Nit ñi xam nañ ko te xamee nañ ko loolu. Xam nga nit mën nañ xam loolu ci moom te ñetti personnes ñoo koy xam. Mais ko Sénégal kan nga fi indi ah ci côté sunu côté làmb ji, ki nga xamante ne bu dul dara ah da nga koy jox ko am ay moyens. Te Tyson ku ne xam ne yor na ay société am di liggéey, soxlawul dërëm mbër. Mais gis nga Tyson, di ngeen di bàyyi yooyu. Tyson c'est un businessman.
Comme yow.
Tyson c'est un businessman. Tyson amul temps bu bari, mais buñ ko joxee poste bu ko d'accord dina am benn temps boo xamante ne boobaa dina ko dugal ci programme. Mais Tyson mënul nekk créer ay BTP, war a nekk ci ay chantier pare ñëw toog ci làmb ji.
Ah mais
Non, nañu wax, non, c'est que dañuy waxtaan, déglu rek. Logique laa lay wax. Déjà Tyson bi mu gëjee affaire la yàggu, parce que récemment le ministre Matar Ba mi ngi ko doon décorer fii Magic Land. Donc yaa récemment, xaw ma teeru bi yaa yàggul, yaa même pas longtemps, y avait Manga de ñooñu ñu fa nekkoon, ñu ngi ko doon décorer foofu. Donc ba léegi jógul ci làmb ji. Te aussi nañuy rafetal, mooy li ma la wax nii. Dégg naa ñu bëri ci exprimer, mais gis nga booy exprimer da ngay joxe anecdote bu rafet, da ngay wax lu nga xamante ne logique na. Ay diw ñëwul làmb, diw tiin, mais burul dara, ñëwul làmb, mais mbër la, def na mbër, am na ci expérience, bëri na, xam na luy CNG, nekk na fa ay membre, nekk na fa ay xam na li muy doxee. Ça n'a rien à voir li ñuy bëgg a wax prétexte, loolu du prétexte.
Muy la.
Ñëwul làmb, loolu du wax. Non, mbokku mbër yi moom, c'est que gis naa ku mel ni Gris Bordeaux wax ci, xëy na il est un peu, parce que moom tamit vraiment am na niveau cerveau bi nekk ci moom.
Peut-être il est un peu mal compris, il a un peu mal compris, mais j'espère que bu ñuy waxtaanee moom dinañ ko mën a convaincre, parce que nit la aussi boo xamante ne comme moom am na xel, dina réfléchir tuuti, comprendre nga. Mais vraiment man daal, bu dee ci côté CNG, gisuma adversaire u Tyson ci kii bi. Amuñu benn relation nag pour xamante, pour wootan téléphone et tout, mais juste que dama bëgg lu sauver làmb, ndax làmb bés boo ko joxee, déggale ma la wax, mbër buy faye ko 150 millions nga jox ko ko xonet, tey rek lañuy dee.
Ndax la?
Dagg dinañ dagg ba ñu bëgg a dee. Loolu moom jaru sax wax. Te gis nga làmb lit amul police, kuñ ci dagg da ngay ñàkk bii. Boo gars yi ñuy bàyyi xel lool bu baax a baax. Gis nga li ñuy wax ni yëpp pour jéem a buux Tyson, ah bés bu xam nga daa mën na gedd sax, te bu geddee mbër yi sànku nañ.
Mais ba léegi
Te Matar Ba te ba léegi waxul, gisoo fa ngay xamee ne non, nit ko am niveau baax na. Barke alxuraan yónnu ma, barke alxuraanu karim yónnu ma. Mais dama xam ne Matar Ba intellectuel la. Matar Ba du wax, du jox ñee affaire CNG de, parce que CNG du vote. Du vote, mais ministre, le ministre même moom xam na ne du jox keneen keneen affaire yi ku dul Tyson, du ko def sax, xalaatu ko sax. Non, du question moom yaakaar la ñëw, mais amul adversaire.
Mais Tyson
Gisuma match, non, genre comprendre de man bi ma koy supporter, comprendre nga, supporter wu ma ko parce que dama contre ñeneen ñi, mais dama ko supporter parce que man lañ doon concurrence ak moom, comprendre nga. Man concurrent boobu laay bañ, bëgguma ci tudd diw ak diw ak diw, parce que du affaire bi du loolu. Mais dama gis na moom dina ko yóbbu au niveau international, te bëri il est temps mu dem foofu. Te aussi xam naa ne xaw ma ku koy jël nag, mais kuy njëkk a teg affaire retraite 45 ans yi, c'est trop terre à terre, dañ ci juum, parce que yaa ngi, yéen a ngi dégg Mike Tyson aux États-Unis, mi ngi 54 ans, mi ngi nii jëlaat na combat. Bu dee làmb fii moo tax africain vraiment. Bombardier ma déggee bu naan day waajee déwén lay jeexal, soxol bi yëpp day jeex. Non non, lan mooy jeexal? Bombardier mi ngi di signé ay combat MMA, NMA du moins, MMA, war a dem ay niveau international. Yow, un pays pauvre comme Afrique, nga ne mënatoo fi def dara, yow international nga mën def, parce que ñoo ñu raw. Mais lan mooy du tax ñuy jël mbër yi di leen retraité te joxo leen seen trimestre, joxoo leen dara?
Kon du yoon.
Mais du yoon. Moo tax ma ne képp ku bépp président CNG bu fi toogaat bu dindi loolu, mention ngay am, parce que nit làmb garaawul, yaay bëre ba heure ba doyal nga bàyyi, parce que boo mënatul xam ne mënatoo, mais arrêté loo nit ki. Xoolal Tyson bi muy bàyyi diggu, xoolal Baboy bi muy bàyyi. Baboy boo ko daj dajeeg moom ba li dafa am doole. Baboy bëri na boo yombate ne bu leen jàppee fii da leen di daan. Mais la moo tax ñuy arrêté loo ñit ñi? Loolu njuumte la, mais du ko si njuumte bu amee ñun dañ ko ne di dawal, ñu bàyyi loolu. Dañu war a bàyyi loolu, bàyyi booy jaay yi bëree ba doyal. Booy gaynde bu mënee dafa bàyyi, ñu bëri bu ñu mën ne dañoo bàyyi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon moom dañu war a bàyyi loolu. Xam naa képp kuy njëkk a def moom, te loolu moom dinañ xar suñu tànk, dañu bàyyi ñi ñi di bëre. Am loolu amul fenn si àdduna. Arrêté loo nit sport. Bu la neexee 45 ans nga dem boxe ci États-Unis. Yow fii Sénégal, un pays pauvre comme Sénégal, nga ne yow gars yi dañuy arrêté pour lan? Si loolu lañ ko war a def du léegi, ñu ko def du léegi. Bu ñu ko defoon heure bi làmb ji dépassé na fi, parce que on va être après international, parce que une fédération ak yeneen fédération yi ñoo bëri, dañuy nekk ay combat international. Loolu kay mooy logique. Non, li ma gisee daal mooy actuellement ak corona bi moom, gars yi amul lu ñuy wax. Corona moom.
Mais corona jeex na.
Corona moom da corona feebaru saf xorom la quoi. Corona moom beneen affaire la. Donc corona bi, donc mënuñ ci wax dara, te ministre bi du dafa joxe kii. Dégg naa ko, mais comme seetaanaguma discours bi, donc il faut affaire yi jeex, sponsor yi ñëwaat jàppale làmb ji, parce que boo jàppalu sa dëkk, kan ngay jàppale? C'est des affaires de complexe nag, dama leer laa la, sponsor yi bëri c'est des complexés, voilà. Alioune Sarr renouvelé le 31 octobre. Loolu j'espère que booy bëgg dara rek day fekk ñun di la ko bëggale. Donc ñee naa la ku ñu war a delloo njukkal la, ku baax la, ku def lu ay pas ci làmb la. Mais loolu moom dañuy bàyyi ba yegg ci quoi, parce que je pense pas que loolu dina ko def quoi, parce que aussi c'est kilifa la quoi. Donc nekkul ci ay détails, il a ses trucs donc yi nga xamante ne moom lay dérouler. Dañ daf ñu doon dimbali rek, waaw. Mais loolu noonu nañ bàyyi ba yegg ci rek.
Mais pour man, Alioune Sarr daf ñu doon sauver. Maa leen sant bu baax, sant vraiment seen site bi nga xamante mooy Wasaare, def liggéey bi am solo, ak Sunugal 24 aussi, nekk loo xamante ne maa ngi leen di suivre si YouTube bu baax a baax. Seen liggéey am na solo, rafet na. Donc di leen encourager rek encore une fois quoi. Di gërëm Sénégal yëpp, si gërëm monde entier. Seen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.